Balla Gaye.
Waaw.
Assis Ndiaye daa toog ne Balla Gaye si digg géew bi lay daanee Siteu.
Waaw.
Man borom baax ma ne waa kër Siteu suñ ma wooyee, ma jox leen lu ngeen xam ne Siteu si biir géew bi lay daanee Balla Gaye.
Gars yi dëgg la fa ne coow.
Reug Reug ak Boy Niang, làmb ji buñ ko bëree woon, buñ ko njëkkee jàpp, Reug Reug day daan Boy Niang. Sa Thiès pareegul.
Pareegul.
Sa Zarko ko gën a pare. Ama Baldé.
Waaw.
Coow li ak Paate Balde. Incha allahu rabbi dañuy dem, dañuy ñëwaat.
Jërëjëf jëf suñu mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à travers suñu différentes plateformes, ñu ngi leen baax di leen jaare ca fañ leen daan nuyoo, muy la chaîne leader Actu People. Comme ni nga ko faral di defee, di leen toppal borom xam-xam yi nga xam ne dimbale jaamu Yàlla yi rek ci wàllum ñaan ak paj. Ba tax na tey ñu ñëw jël si jëmm joo xam ne jëmm ju yéeme la, muy Serigne Assane borom baax. Serigne Assane baax, borom xamb yi ci àll bi, nekk ci àll bi, Serigne bi nga xamante ne bii xamul Ndakaaru. Ndakaaru liggéey moom moo ko fa yóbbu, mu del siwaat fi nga xam ne moom mooy àll bi, yor ay xambam di ñaan. Serigne Assane koo xam xam ko ci nekk ci ginnaaw Wally Seck, di ñaanal Wally Seck, di ñaanal ay politiciens yu mag a mag a mag nekk fii, yor ay mbër yu mag yoo xamante ne bii ñu ngi am ay victoire yu ama am solo fii ci làmb ji. Sëñ Assane, bala may guddal, ma bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi Actu People, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Jërëjëf, maa ngi sant bu baax waa Actu People ak bépp internet bu nga xam ne yaa ngi suivre chaîne bi. Jërëjëf.
Sëñ Assane, réew mi yëngu na, dégg nga coowal Ama Baldé, dégg nga coowal Zarko, Mansour Faye fële ca tey pôle judiciaire. Bala may commencé, coowal Wally Seck laa bëgg ñu commencé. Sëñ Assane, Wally Seck amoon fi coow, ñu ñëw dëkk la micro nga ne coowal Wally Seck jàmm rek lay mujjee. Le 24 bi passé dina tëgg, ku ne xam na le 24 Wally Seck tëgg na fële ca Italie. Sëñ Assane, loolu bu ñu koy wax, fu mu ko tegoon?
Waa jërëjëf, xam nga xam-xam day daje. Ngir nga am xam-xam ba mën a def di dindi, foog nga mokkal ñeenti bàyyi.
Ñeenti bàyyi.
Muy barxuut, di bëxtati, di batuwaal Moussa, di batuta saayuta. Soo paree nga mokkal ñeenti xilmu yi. Muy xilmu nujum, xilm muy xam-xamu biddiw, xilmu xawaatim muy xam-xamu xaatim comme xaatim yi nekk fii, xilmu ramlu muy xam-xamu seet, ak xilmu xadaat muy xam-xamu chiffre. Boo si jigee nga mokkal ismulaay asana, muy turu Yàlla yi 99 bi, ba nga xam ne ak bas ba nga xam ne mooy ba nëbbu te nit ñi di ko jeex, te ba tey kenn mënu la wax ban la. Foog nga maîtriser ko. Soo paree yaay doog a nekk seexu asraar. Bu boobaa di nga mën a def di dindi. Waali nag li tax ñuy mën di def di dindi mooy ñun dañoo yor xam-xam bu wér, bu wóor, xam li ñuy def, xam li ñuy wax, xam ni ñuy ñaanale nit. Loolu moo tax ba coow li ne bër, ñu naan Wally dina dem kaso, dina dem prison, ma génn ne leen Wally Seck moo def wala defut, man borom mbaax sama yoon nekku si. Sama yoon si lim nekk mooy Wally du dem kaso. Te avance am yi nga xam ne jot na ko, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina ko joué. Le 24 dina dem Italie, te defe naa ne ku nekk gis na bërki démb ne Wally yëngal na Italie. Te incha allah day ñibbisiwaat, continuer yeneen contrat yi fii Sénégal.
Foofu laa bëgg ñu duggee ci coowal Ama Baldé.
Ama Baldé.
Waaw.
Coow li ak Paate Balde. Incha allahu rabbi dañuy dem, dañuy ñëwaat.
Dañuy dem, dañuy ñëwaat.
Dañuy ñëwaat, kenn du leen tëj.
La ilaha illallah.
Loolu moom.
Sëñ Assane, loolu la waxoon ca ki nga xam ne moom mooy waa Wally Seck de. Coow sëñ Assane, bëgg naa ñu wax coowal Zarko. Zarko fan yi dégg nga coow li.
Zarko, wàllu mystique moo commencé yàq ay mbiram. Jalaal.
Moom Zarko.
Moom Zarko. Dafa am jalaal ju nga xam ne daf si doon jëflante kilifa, mu am wor. Loolu nag mooy kaxabtal fi mu toll nii ba xamut fu muy taxaw jamono ji. Waaye gis nga làmb jooju, bu fekkee ne changement amu si, su bëree ak Sa Thiès, su Sa Thiès xamut saraxu bis booba ba tey nii may waxe yow, bu dee mystiquement Sa Thiès pareegul.
Pareegul.
Zarko ko gën a pare.
La ilaha.
Chance nag mën naa am, comme Zarko daa am ñu mu waroon am ku nga xam ne kilifa la di jëflanteeg moom, yor jalaal ju mag, jalaal jooju moo mer, moo tax Zarko ay mbiram ñu xabtal ko jamono ji. Sa Thiès nag bu bëggee am ndam na profité si loolu.
La ilaha illallah.
Ut gàllaaj.
Allahu akbar.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Assane borom baax. Numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché. Képp koo xam ne yittewoo ko rek, boo ko jokkoo moom, incha allah rabbi sa aajo faju. Mooy 78 530 31 91. Sëñ Assane, ginnaaw bi ñu waxee ci Sa Thiès Zarko, bëgg naa ñu wax ci coowal Reug Reug ak Boy Niang. Dégg nga fa ne coow.
Reug Reug ak Boy Niang, lamb ji buñ ko bëree woon, buñ ko njëkkee jàpp, Reug Reug day daan Boy Niang. Mais lamb ji buñ ko poussé nii, suñ ko bëree sa Boy Niang day daan Reug Reug. Reug Reug nag li avantage am mooy mu fexe ba lamb ji du am.
Mu fexe ba làmb ji moom.
Waaw.
Laa ilaha illallah, ci sëñ Assane borom baax. Kon Siteu ak ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye.
Siteu ak Balla Gaye.
Waaw.
Assis Ndiaye daa toog ne Balla Gaye si digg géew bi lay daanee Siteu.
Waaw.
Man borom mbaax ma ne waa kër Siteu suñ ma wooyee, ma jox leen lu ngeen xam ne Siteu si biir géew bi lay daanee Balla Gaye.
Laa ilaha illallah.
Foofu laa si yem.
Borom baax def na Aziz Ndiaye.
Assis.
Parfois day dugg si ay tolof tolof te du ko xam. Te ko siy dugal boppam.
La ilaha illallah.
Am na ndaw su nekkoon si Alburaax, muy pël bu rafet.
Dëgg la.
Am na coow ba mu jóge fa. Na Aziz Ndiaye xam ne pour kër googu dox, pël bu rafet moo koy doxal.
La ilaha illallah.
Ndax rawaani pël bu rafet dafa jaxsoog Alburaax. Te su fa génnee dina feeñ nag, même buñ ko nëbbee dina feeñ.
La ilaha illallah.
Pël bu rafet nag na wut ñaan.
Na wuti ñaan.
Sinon bu delluwaatee sa télé baat dafay jógewaat
foofu. La ilaha illallah, allahu akbar. Sëriñ Assane borom baax mu xam ne lu rëy rëy rëy. Numéro baa ngi noonu ci écran bi affiché. Képp ku yittewoo sëriñ Assane borom baax rek, incha allahu rabbi, boo jokkoo ak moom sa aajo faju. Sëriñ Assane, Mansour Faye, ginnaaw bi mu defee accident, xëy nañ ko woolu fële nga xamante ne moom mooy tribunal bu Dakar ci wàllu luubalu xaalis su réew mi. Allahu Mansour Faye.
Mansour Faye.
Waaw.
Def na. Nit nag boo defee da ngay assumer say responsable ba pare wut ngemb.
Wut
ngemb. Ndax fii mu jëm, li ma gis ci kanamam nii baaxul, gënul. Na wut ñaan, amul ñaan de.
La ilaha illallah, amul ñaan.
Waaw, man nag samay wax du fanaan àll, ndax du ma wax ak xale bu amul kilifa wala mag mu ñàkk fayda. Na leer, jërëjëf.
La ilaha illallah. Mais sëñ Assane, bu sant booba léegi dama la gis ngay tàng, wax ji da nga cee booleeg li nga xamante ne moom mooy gëm-gëm. Sëñ Assane, lan moo koy wan?
Mooy matale xam-xam yi rek.
La ilaha
Fees dell, toog di liggéey sulmaan yi muy xam-xam bu ñuul, di liggéey nooraan yi muy xam-xam bu weex, di liggéey ismulahi asana.
Waaw.
Gis nga xaatim bii nekk sama wet?
Waaw, moom laa bëggoon ñëw.
Xaatim bii, ku amul xaalis mënu koo jot, ndax du lu ñuy liggéey si benn fan, du lu ñuy liggéey si ñaari fan.
La ilaha illallah.
Ki moom lii, koor gi ba mu amee 15 fan la ma jox xaalisam, ba léegi liggéey bi parewul.
Allahu akbar.
Nga xam ne ñun li ñuy def xam nañ ko, mën nañ ko te ñeme nañ ko. Yii yëpp ay xaatim la.
Walaay dëgg la.
Jàmbur alxuraan la.
La ilaha illallah.
Si nooraan yi lañ ko liggéey muy alxuraan. Képp ku nga xam ne bëgg nga ñu liggéey la si nuuraan yi muy alxuraan, xam-xam bu weex, dañ la si liggéeyal. Waaye sulmaani bi nag moo ëpp lu ñuy liggéey léegi, muy xam-xam bu ñuul bi, ndax nit ñi léegi dañoo amatul temps di xaar ay un mois, 15 jours, dañoo bëgg def léegi gis léegi.
La ilaha illallah.
Moo tax noob gi may def, Sénégal, bitim réew, ñëpp xam ma si. Noob bi may def, ñëpp xam nañ ma si. Sëriñ si daan ñëw sax ma leen di def jox secret noob, banaa ko, ndax dañ si encaissé ay xaalis jàmbur te maîtriser wul li ñuy def.
La ilaha illallah.
Loolu banaa ko.
Ci si
Képp ku ma woo, man maa lay defaral sama noob bopp, te incha allahu rabbi 24 heures mu jàpp.
Waaw.
Bu ma neexee mu fëgg sama dënn ne neex mu am, naqari mu am, waaye du ma ko def ndax damaa jox cër suñu borom.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Allahu akbar. Sëñ Assane borom baax, mu ngi noonu. Képp koo xamante ni bëgg nga ci noob yi, comme ni mu ko waxee, ak xaatim yi, man xaatim yi jéggi na dayoo ba ma duggee ci
Gis nga, képp ku cat sonal, rab sonal la, nga am faru rab mu teelaa am jëkkër wala mu teelaa am jabar, nga am faru rab di tëdd guddi di gént, nga am faru rab mu lay def bopp buy metti, nga am faru rab muy jàpp say tànk, seet si ma.
Waaw.
Dinaa la jox lu nga xamante ni incha allah boo ko sangoo, suuroo ko, bu soobee Yàlla ku ñëw mbëggeel si la dina toog. Waaw, góor wala jigéen.
Allahu akbar.
Gént yi dina dañ, séeg rab bi dina dañ.
La ilaha
Incha allah rabbi. Bu fekkee place la, ku bëgg a samp place, samp place dama koy def. Man rek maay benn seul sëriñ bu nga xam ne muy Sénégal, Arabie Saoudite, Maroc, Côte d'Ivoire, Cap-Vert yépp, damay ñëw ne la far force lu may samp day am. Place bi installé, bu ma sampee ba pare nga installé, nga xool semaine.
La ilaha illallah.
Waaye nag samay mbir yombul.
Yombul.
Na leer.
Allahu akbar.
Ku amul fit pare, juru nga may woo.
La ilaha illallah. Ci sëñ Assane borom baax, mu ngi noonu. Képp koo xamante ni comme ni nga ko waxee, bëgg nga place di war a ibbi ji place, jokkoo ak sëñ Assane d'abord bala ngaa dem di ibbi ji, mu sampal la sa place, ndax client yi mën di ñëw bu baax a baax a baax. Numéro yaa ngi noonu ci écran bi affiché. Sëñ Assane, fi bëgg ñu jeexalee moom mooy Eumeu Sène ak Franc.
Eumeu Sène ak Franc, bu làmb ji amee, Franc da koy daan.
La ilaha illallah.
Képp ku bëgg bayre wala samp, ngay artiste wala ngay waykat, boo gisee artiste yeeg way, artistes yi ak
Waaw. Ak joueurs yi, sportif yi, man tax ñu jox la bopp jaaxal na ma.
Bopp mooy Maa yor lu wér te këfu ma.
Wallaay. Ma xam ci artistes yu bëri nag.
Li nga gis.
Waaw.
Li ma lay won nii ma koy samp si xam yi ay samp jàmbur la. Ñii ñu ngi Angleterre, ñi États-Unis, ñii ñu ngi Sénégal, ay artistes lañ, ñii ay joueurs, ay politiciens.
Allahu akbar.
Ñu wóolu ma, doyloo ma, am si man yaakaar. Man li may def dama kaa xam, man ko.
Allahu akbar.
Giñ naa ko si Seydina Mohamed laa la wax, du ma lekk xaalis bu nga xam te ni daa ñaanal nit ki te du ko gis.
La ilaha Macha allah.
Man rek maa ko sañ a def Sénégal. Jërëjëf.
Sëñ Assane, kontaan naa. Borom baax, ñu sant la, gërëm la, bàyyi la nga tàggoo mbokk yi doon seetaan.
Maa ngi sant bu baax, di leen ñaanal seen bi Yàlla ko suñu borom yóbbu ba mu gën a kawe.
Amiin yaa rabbal alamin.
Képp ku nga xamante ni say mbir nar naa saafara woo, Yàlla nga jot seetaan sama vidéo.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ku say mbir narta saafara woo si man, Yàlla boo ma woo, Yàlla boo gis sama vidéo.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf sëriñ Assane, borom baax, borom xamb yi ci àll bi. Képp ku xam sëriñ Assane xam ko ci àll bi, mu yor ay xàmbam di ñaan Yàlla, di dimbale jaamu Yàlla yi ci àll bi. Mu ngi noonu, numéro téléphone baa nekk noonu ci écran bi affiché, moom mooy 78 530 31 91. Képp ku jokkoo ak moom sa aajo faju. Sant leen baax, gërëm leen, wooy leen di abonné, di aimé, di partagé. Ñu dellusiwaat ak yéen beneen yoon ci beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.